Méngoo. Voilà, mi ngi noonu, ñu taaxirlu tuuti rek. Voilà, ñu taaxirlu tuuti mbokk yi, ndax nag dafa nekk di def ak benn ITV ak waa. Merci beaucoup. Dafa nekk di def interview ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa RTS. Ñu xaarandi tuuti rek. Ko defee ñu mën ko jël. C'est bon, c'est bon. Mi ngi noonu mbokk yi, ñu xaarandi tuuti rek. Le ministre pour l'instant mi ngi nekk di prononcé wu par rapport ak li nga xam ne moom moo fi am wala sax li mu fi war a def si plutôt. Voilà. Mi ngi noonu mbokk yi, ñu xaarandi tuuti rek, ko defee ñu mën a continuer li nga xam ne moom mooy visite bi de, daal di am itam li nga xam ne moom mooy sa réaction par rapport ak li nga xam ne moom moo ko fi indi tey, mu daal di ci àddu. Waaw, moom la ñuy xaarandi ba léegi. Moom la ñuy xaarandi ba léegi mbokk yi, léegi mu daal di pare, ñu daal di continuer li nga xam ne moom mooy visite bi lee. Mbokk yi, nous sommes en direct fi nga xam ne moom mooy ci gare routière Baux Maraîchers, le ministre des infrastructures, des transports terrestres. Bu mel ni waaye des rek ñoo dugal de.
Ah.
Bu mel ni waaye des rek ñoo dugal.
Non, day waxaat ah. Non, bii rek la ah, dem jël ko rek. Pompier. Pompier boobu ah.
Voilà, ñu taaxeerlu tuuti, bu ko defee après ñu daal di koy jël, moom mi nga xam ne moom mooy le ministre, mu daal di àddu jëmee ci li nga xam ne moom mooy situation bi lee. Ñu taaxeerlu tuuti rek mbokk yi.
Xoolal, may ko mu jéem a dugal, may ko.
Ñun ay Sénégalais lañ, ay patriotes lañ, te ñoo bokk ci ñuy doxal réew. Kon nag lu jëm ci wàllum paas danañu ko delloo fa mu nekkoon. Bu jaree ñu sacrifice, léeg-léeg ñu daw ba yegg, bu ñu ñëwaat ñu perte sax, waaye ñu xam ne ay Sénégalais lañ, dañ ko bu boobaa sax dina leen gën a may force ëllëg si biir bu ñuy waxtaan suñu biir. Dañ daw ndànk dal ndànk tamit, loolu dina ci am solo. Loolu daal moom mooy man doléance. Xam nga yéen a daan wax doléance, man maa am doléance tey, parce que Sénégal yëpp a may interpellé: yokkum paas, yokkum paas, yokkum paas. Amuñu pexe, dañuy dugg dem, ndax amuñu oto, amuñu leneen. Mais ñun mbébét bi ñu am mooy gën leen a jàppale ba seen gare routière gën a moderne, gën a am yenn technologie yi, gën a am moyen de contrôle yi, ndax xam nañu ni yéen a ngi def liggéey boo xam ne daanaka oto bu jugee gare routière du faral di def accident. Pourquoi? Parce que am na contrôle bi, parce que chauffeur yi sensibiliser nañ leen et cetera, parce que xam na ne dañuy daw heure yegg si heure. Moo tax ñi ngi def tout pour xeex ba nga xam ne Gare sauvage yi dinañu ko éliminer. Yokk gare routière yi, moderniser ko, équiper ko ak ay pont bascule. Ñii mën a xam ne oto bi génn surchargé wul, oto bi génn contrôlé nañ ko techniquement, oto bi génn chauffeur bi nalaw na nalaw bu doy, enchaîné wul. Loolu c'est extrêmement important, statistique yëpp leer. Loolu dina jouer. Ñi ngi góorgóorlu ci yoon yi, ñi ngi lu ne ñi ngi koy def, ñi ngi xool Kaolack ak Tamba naka lañ koy defaatee deux voies.
Merci.
Lépp ñu ngi ciy def, mais nag ndimbal na ca fekk loxoy borom. Il faut yéen aussi, wax dëgg Yàlla, ngeen jàppale ñu. Paas bi nu ñu ko yokkee ëpp na te jaaduwul. Munoo ci sa morom ngay nga ne da nga koy exploiter parce que xam nga ne amul choix. Donc liñ nekk di ko def yëpp ak CETUD, c'est pour ñoŋal transport, améliorer ko, moderniser ko, procéder à un remplacement rapide du parc. Xam nga am na lu ñu waxtaanee sànq ci bus yi dem ci interrégion. Lu tax bus yi nga xam ne étranger yi ñoo ko moom amul porte bagage, bagage en soute la. Mais ñun Sénégal ñu fi am ay bus, ñun dañoo am porte bagage. Bus de transport warul am porte bagage. Yooyu yëpp buñ ci bëggee jàpp pour ñu moderniser ko, mais da ngeen ñu jàppale, yërëm leen askan wi ngir Yàlla, ngeen wàññi paas yi tey tey tey, def annonce, askan wi mën a noyyi, mën a dem tabaski ci jàmm, dikkaat ci jàmm. Ndax dem bi aller bi am na, retour bi day am. Léeg-léeg nag def leen tuuti sacrifice. Dinañu góorgóorlu ñun ci lépp lu ñu war a def, incha Allahu rabbi dinañ ko def.
On va vous accompagner.
Je vous fais confiance.
Merci. Et Je passe devant le président des transporteurs et le président des chauffeurs qui sont là.
Merci.
Le message est kaddu yi leer na te ñi ko war a dégg yëpp dégg nañ, te dañ ci taxaw incha Allah. Infirmerie kon ñu dem, waaw, on peut continuer.
S'il vous plaît, allez-y, reculez très, très rapidement. Vous reculez. S'il vous plaît, vous reculez très rapidement.
Très rapidement.
Voilà, mi ngi noonu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu continuer ba léegi li nga xam ne moom mooy visite bi lee. Ginnaaw kàddu yi nga xam ne le ministre daal dina ko yëkkati, xam naa ne du ñàkk itam mu yëkkatiwaat yeneen kàddu ginnaaw wala sax buy amal li nga xam ne moom mooy remise symbolique bi lee jëm ci 500 taxis à gaz écologique. Dina yëkkatiwaat yeneen kàddu, wax itam ci li nga xam ne béréb bi ni mu mel, ci liñ ci war a yokk, ci liñ ci war a defaat par rapport ak li ni mel. Ñu taaxirlu tuuti mbokk yi.
Allez, allez, génn leen, génn leen yéen.
Li ma dénk nii dafa sonal nag.
Réguler, réguler.
Voilà, le ministre El Malick Ndiaye mi ngi noonu di continuer ba léegi di def li nga xam ne moom mooy tour fi nga xam ne moom mooy ci gaar bile. Gis nga nit ñi.